Li mbokk mi wax ci affaire anniversaire, su yeboo rekk dal ci tuuti, ndax man sama anniversaire bu dikkee dootuma xaj sax ci kër gi. Tabarkàlla, nit ñi dañuy ñëw di ma ndokkeel te duma leen ko tere, duma leen ko tere ndax Maodo tax. Ndax moom déggam dafa sore te lépp loo xam ne lu xaraam nekku ca rekk toléré na ko. Lépp loo xam ne lu xaraam nekku ca te jamono imposé ko nit ñi, toléré na ko. Lu mat a bàyyi xel, daf koy toléré. Wax na ko fu nekk. Nee na naxanteel ak jamono, nee na bu ko defee nga am jàmm. Ne boo naxantewul ak jamono doo am jàmm, waaye waxuñu nga def fa lu xaram, waaye naxanteel ak moom ci yu sew yooyu mënul ñàkk. Waaw. Moo tax jarul jaaxle nag, ndax kenn ku nekk ak déggam. Jarul jaaxle nag, kenn ku nekk ak déggam, jarul jaaxle. Waaw. Te dafa am fu mu ko teg, ci waxu yonent bi da ko teg: la tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Waaw. Mbiram lu yéeme la ci wàllu googu. La taxtarru, la taxtarru, la taxtarru. Li mu ci daan wax kenn xamul na mu toll. Daan na wax ni wattandiku leen texte yi kese kese, na ngeen wut ku leen di guider ci texte yi. Su ngeen ko deful rekk xuloo du fi jóg, saagante du fi jóg. Moom kay li mat a wattu mooy li Yàlla tuddal boppam ni baaxul.